Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa wax ana Ibra Buuba radiallahu taala anhu, ñu woowi ko ca kër Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu, mu ñëw. Sëriñ bi ni ko jàngal foofii nga taxaw mawaahibu. Mu tàmbali daaj bu mu fob. Sëriñ bi ni ko waxuma boobu. Mu daal di fob daaj bu di boo bii nga xam ni moo ko daan jàngal boppam ca géej ga. Sëriñ bi ni ko hakasa Ibra boobu laa wax. Mu tàmbali di jàng ba mu yàgg. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo jug ubbi baraag ba dugg ca biir génne keesug suuk warga ak saakub suukar ni ko koo kii ngay tagg moo la ko jox. Muy jàngati ba mu yàgg. Sëriñ bi dugg ca biir jël ñaari biteeli sikk ba mu agsee di ko laqati mu far fenkoo ca kawam, te mooy toj la bëgg a wax xëy na. Sëriñ bi nekk ca ba mu yàgg mu jox ko ceebi baraag ba ni ko Ibrahima baraag bee ak la ca biir doom baa ngi nii, bu subaa fu la soob ak li ci biir fere yi yóbbul la ko fa, ki ngay tagg moo la ko jox. Ca beneen yoon la Sëriñ Tuubaa xaadala wala Muxtaar loo wax ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dafee dikk ni ma tagg woo wii ñuy wax mawaahibu da koo bëgg a dégg te Ibra Buuba man koo nettali. Wér na. Wax nañu ci nettali ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo bi mu bëggee ñëw àdduna diwul ñu mu àndal, bokkoon na ca ñamu sàkko woon maam Cheikh Ibra radiallahu taala anhu. Mel na nu foofee lañu waxante woon ni bu dikkee day féetewoo di ko liggéeyal, sëriñ bi féetewoo Yàlla subhanahu wa taala. Siiw na, loolu mooy gàttal gi.